Li yëglekaay xëyee tey, ñu ànd ceeg Cheikh Diop. Cheikh, ñu tàmbali ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, nataalu ki nga xam ne nag moom moo fi nekkoon njiit bu réew, moom président Macky Sall, la ne fang daj ci li nga xam ne nag moom moo di ci kanam lu soxla itam coow li ci dette cachée bi. Jàppal ne pënd mu wéroygul ba tey. Moom njiit bu réew bi fi woon jamono yi nag taxaw na taxawaay woo xamante ni nag bëgg naa leeral bépp lënt-lënt boo xamante ni daal dina am ci wàll wi, dindi itam lépp loo xamante ni daanaka day yàq li nga xam ne nag moom moo di réputation bu régime moom. Ci loolu itam aw cabinet d'avocat boo xamante ni itam bëri na ci ay nationalités yoo xamante ni nag ñu ngi ci ñoom ñooñee, bokk na ci ay avocats yoo xamante ni ay sénégalais lañ ak itam ay experts financiers yoo xamante ni nag jamono yi taxaw nañu temb ngir rek daal di càmbar mbir mu ni mel, indi ci itam li nga xam ne moom moo di ay leeral. Bëgg naa setal deram ba mu set wecc. Page 3 bu li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur moom moo ci dikkaat ak yeneen ñaari ponk yoo xamante ni itam daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Lenn ci lu soxal itam ay avocat am jamono yi nag na muy waxee ak ñoom ak itam li nga xam ne nag moom la ñuy fas yéenee jël ngir daal di leeral ñi nga xam ne nag moom moo di askan wu Sénégal. Jàppal ne kenn ku bokk ci askan wi moom nag da doon jéem a xaru ndax itam yaakaar gu tas goo xamante ni daal dina koy am. Lu ni mel mujjut antu. Lu soxal itam suñu ay naataango yu L'Observateur séq nañu ak waxtaan ak ki nga xam ne nag moom moo di Abdoulaye Faye. Mi ngi nettali ana lan moom moo tax mu bëggoon a xaru, bëgg ñibbi itam foofee ca Barzak. Lu ni mel itam mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 8 bu li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. Ñu dem ci page 4, waxtaanee lu soxal wàllu obéissance hiérarchique face au droit. Jàppal ne itam ñenn ci ñuy wax ne dañoo jotoon ay ndigal ngir taxaw taxawaayu li nga xam ne moom moo di bouclier yu force de l'ordre yi. Lu ni mel xam nga ne itam indi na coolu rëy fii ci réew bu Sénégal. Page 4 dikkaat na ci ñu waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di forum Invest in Sénégal yi nga xam ne itam ñu ngi ko doon amal ca diwaan bu Diamniadio niki démb. Bëri itam ci ay investisseurs yoo xamante ni ñu ngi woon fii ci réew bu Sénégal. Moom président Bassirou Diomaye Faye daal dinay wax li nga xam ne nag moom moo di ay yitteem nees def ba rek daal di développer réew bu Sénégal. Yenn ci ay conditions d'investissement ci réew mi itam bokk na ci loo xamante ni daal dina koy waxtaanee. Ñu dem xool wàllu tàggat yaram ak itam football, entretien boo xamante ni suñu ay naataango yu L'Observateur séq nañu ko ak nga xam ne nag moom moo di Aliou Thiaré. Mu mel ni nag le colosse sénégalais du Dynamo Kiev la rek daal di dippee lu ni mel jurulu fa ba foofee la fekk baax ak itam Europe ga mu dem ngir rek daal di wëyal li nga xam ne nag moom moo di xarañteefam. Wax na xam na li koy xaar ci li nga xam ne nag moom moo di yoon wi mu jël, soxna Naata.
Le Quotidien.
Forum bi nga xam ne itam amoon na ni ki démb foofee ca Diamniadio, xam nga ne ilimaani jëriñ ji moom Ousmane Sonko dafa yëkkati ay kaddu. Moom nag nee na nekkul ab déggoo bu toll ci 1,8 milliard de dollars moom mooy rek saafaraal bépp jafe-jafe boo xamante ni réew bu Sénégal daal dina koy am. Nee na itam suñu ëllëg dépendrul ci li nga xam ne nag moom moo di FMI. Ay kaddu la yoo xamante ni moom Ousmane Sonko daal dina ko yëkkati ci Le Quotidien.
Le Soleil.
Ouverture bu forum Invest in Sénégal 2025, président Bassirou Diomaye Faye moom itam daal dina indi ay leeral ci bépp lënt-lënt boo xamante ni itam mi ngi ci réew mi. Mu mel ni nag ay kaddu yoo xamante ni daanaka xaw naa warook yu Ousmane Sonko daal di yëkkati. Nee na soxla nañu li nga xam ne nag moom moo di investissement bu 1,7 milliard de dollars ngir rek daal di réaliser li nga xam ne moom moo di New Deal technologique. Bu ñu sukkandikoo ci chef d'État bi moom Ousmane Sonko ci yooyu jamono nag nee na relation diggante Sénégal ak FMI, le sort du Sénégal ne dépend pas de l'extérieur, maanaam suñu ëllëg dépendrul ci loo xamante ni day jugee feneen dugg ci fii ci réew bu Sénégal. Kaddu la yu mu yëkkati, mi ngi ci Le Soleil national.
Jàll ci Libération.
Mu mel ni nag dikkaat na ci lu ñu dippee octroi, renouvellement ak itam transfert effectué diggante 2021 2024. Bamboula au cœur des titres miniers. Lu ni mel mi ngi ci Libération. Ñeent ci ay ponk yoo xamante ni suñu ay naataango yu Libération daal nañ koy def, soxna Naata.
Xët bu njëkk bu Tribune.
Mu mel ni facture bi jamono yi nag cher na. Lu soxal itam wàllu woyofal bi, ñu bëri ci askan wi dañ gis ne nag diisal la. Tax na itam ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa lànk daañu génn ci mbedd mi 17 ci weeru octobre bi nga xam ne moom la ñu nekk ngir rek daal di kaas bépp jafe-jafe boo xamante ni nag am na ci wàllu courant bi ak itam cher wi nga xam ne daal dina koy cher. Jamono yi nag bëri na poche yu bënn ndax li nga xam ne moom moo di woyofal bi.
Jàll ci Walf Quotidien.
Walf dikkaat bu baax a baax ci Dangote wi nga xam ne itam daal dinay listé lenn ci ay préalable. Préalable boo ko di déggee bokk na ci jëf joo war.
A jëf lenn foo xamante ni fa nga war a njëkkee. Moom président de la République du Sénégal daal dinay wax li nga xam ne moom moo di ay plaidoyer. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay. Moom Ousmane Sonko di sàkku li nga xam ne moom moo di monnaie unique, page 4 bu li nga xam ne moom moo di Walf Quotidien moom moo ci dikkaat. Ñu xool beneen yéenekaay.
Muy Les Échos.
Muy Les Échos dikkaat bu baax a baax ci ñoo lànk jamono yi nag, taxawaay bi nga xam ne daal dina koy am ci Sénélec, ndax itam courant bu mitti bi, recours contre l'ordonnance bu refus bu main levée bu mandat de dépôt bu ki nga xam ne moom moo di Farba Ngom, di maire bu Agnam. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo koy layool, taxawaay wi ñu am ci chambre d'accusation financière, page 4 bu li nga xam ne nag moom moo di Les Échos moom moo ci dikkaat. Wàllu banditisme foofee ca Thiaroye dikkaat nañu ci, mi ngi ci page 3. Match Sénégal Mauritanie, moom Diomaye Camara daal dinay wax ci billet yi ñu ne dafa cher fii ci réew mi boobaak léegi.
Ñu jàll ci L'As.
Privilège bu juridiction fii ci réew bu Sénégal, maanaam ñenn ci ñoo xamante ni itam ñoom la ñu dénk daanaka wàllug yoon wala bokk ñuy faral di amal saafara ci yenn ci ay jafe-jafe. Dikkaat na ci waxtaanee taxawaay wi nga xam ne gouverneurs yi, préfet yi ak itam maire yi daal nañ koy am ci yooyu la jamono. Itam magistrat yi, avocat yi, greffier yi ak itam chouchou de la République leneen rek daal di dippee. Loole mi ngi ci yéen kaay wi di L'As. Délit d'opinion tax na mu rek daal di dem foofee nga xam ne moom moo di ca Ndungu Siin. Moom Badara Gadiaga am na lu toll ci 90 jours ci kaso bi te amul benn yoon li nga xam ne nag moom moo di procès. Bokk na ci loo xamante ni daal dinañ koy xaatim ci L'As. L'As itam dikkaat ci Yatma S, moom moomee nag xam nga ne dafa sàcc ay takkaayuk ki nga xam ne nag moom moo di tantam, jaay ko lu toll ci 800 000, ba noppi itam daal di koy dem amalee li nga xam ne nag moom moo di pom yi nga xam ne day yóbbu sa xaalis. Ba mu ko defee itam lépp la daal di ñàkk, soronata.
Ñu xool Vox Populi.
Vox Populi di kat bu baax a baax ak président Bassirou Diomaye Faye ci ndaje wi ñu doon amal foofee ca Diamniadio. Kaddu yi nga xam ne daal dina ko yëkkati foofee, waxtaanee itam li nga xam ne moom moo di kaddu yi Sénégal ci yooyu la jamono. Itam moom Elimane jëwriñ ji Ousmane Sonko daal dina yëkkati ay kaddu. Ñu xool beneen yéenekaay laataa loolu, bokk na ci gouverneur bu Ndakaaru wi nga xam ne itam daal dinay jël ab dogal ngir daal di aaye bépp xew-xew woo xamante ni dañu koy tànte ci li nga xam ne nag moom moo di mbedd mi. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni nag daal dinañ ko yëkkati jëm ci li nga xam ne moom moo di voie publique bi, soronata.
Source A.
Salimata moom nag dañu ko dàqee foofee ca présidence, ginnaaw itam ab post woo xamante ni daal dina koy def ci Facebook bi ngir daal di wax taxawaay wi nga xam ne ndaw ñi war nañ koo am ci li soxal li nga xam ne nag moom moo di réew mi. Saa yu ñu bëggee yëkkati seen ay kaddu, moom moomee nag tax na ñu daal di koy dàq, ndax dañ ne taxawaayam méngoowul ak taxawaayu njiit bu réew bu Sénégal. Tax na itam ka nga xam ne moom moo ko jiite def kéem kattanam ngir rek ñu daal di koy dàq ci poste yi nga xam ne moom la nekkoon. Affaire du véhicule présumé volé acquis par le député Cheikh Bara Ndiaye, suite et pas fin. Lu ni mel mi ngi ci page 4 jàpp 5 bu li nga xam ne moom moo di Source A, Soronata.
Ñu xool Sud.
From Invest in Sénégal, mu mel ni nag 2025 moom président Bassirou Diomaye Faye daal dinay jaay réew bu Sénégal bu baax a baax jëm ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di investisseurs yi.
Ñu jeexaleeg Record.
Record ak itam gayndey Sénégal yi, taxawaay wa nga xam ne daal nañ koy am ca stade national bu Juba ni ki démb, 24 ci ay gaynde yoo xamante ni teew nañu ngir daal di waajal bu baax a baax. Pathé Ciss ak itam Jacob, ñoom ñoom xam nga ne dañoo rek daal di absenté. Cheikh Tidiane Sabaly, attaquant excentré, moom itam daal dina yëkkati ay kaddu, nee na on est le Sénégal, on est des gaynde, maanaam mi ngi kañ boppam ci taxawaay wi nga xam ne moom la ñu war a am ci match bi. Mamadou Lamine Camara itam, milieu défensif, moom itam daal dina yëkkati, nee na nag xam na bu baax li nga xam ne nag moom mooy xaar gayndey Sénégal yi. Lu ni mel moom mooy pàcc wu njëkk wi yéenekaay yi xëy fësal. Ñaareelu pàcc wi daañu dikk gën ko baax ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ñuy teewlu. Ñu taxaw ci ban yéene.